Plateau bi tey nga ñëw indi ñëw ci Boy Melax nga nekkoon.
Aha, Boy Melax, ma ni ko moom gaaw a tax ñu naan ko Boy Melax. Saa yu ma ne Boy Melax dafa gaaw, ngeen ma ciy tegal Boy Melax dafa Boy Melax dafa Dañ daan siffler, buñ taxawee nii, coup d'envoi bi tell ca athlétisme ba, Boy Melax dina daw ba yegg arrivé, photo wu ñaari photo, dugal Facebook, tontu 9 message WhatsApp, seetaan ñaari vidéo 6 minutes YouTube, deux bi soog a egsi.
gaaw. gaaw. Kon melax. Kon melax gaaw.
Nangu ngeen ni Boy Melax dafa Macha Allah. Ma ni ngir ma waxaat la tuuti ci Boy Melax, li ko tax a bàyyi dugg ci làmb ji tuuti rek. Boy Melax dañoo def, dafa taxaw ci piste athlétisme ba, ñu ne tell bal ba, Boy Melax daw booy waaj yegg arrivé, saf saw, mu jàdd ci vestiaire stade ba, saw ba noppi, saw ma tiis ca tubéy ja, mu ne du yegg arrivé mu ko ak sobay. Mu daw ba këram, ñee ña ngay daw, daw na yegg këram, sangu, diwu, changé yére, parfum wu, dawaat ñëw, ñee ba tey ña ngay daw, dugaat na ci rang bi, daw bay waaj yegg arrivé, gis ne moom mii laa seem takk ko fa mu sëgg di ko takk fa la kee yegg si, ñu dugalandoo seen bopp. Looloo indi ex aequo. Boy Melax dafa Macha Allah.
gaaw. Macha Allah.
Ex aequo bi metti ko, Boy Melax bàyyi dugg ci làmb ji. Keroog combat ba mu njëkk am, galas mii ma nga foon di ko way. Waaw, bàyyi leen seen yaaba ji te laale. Moom da ko metti, nee na moom bëggul ñuy wax bàyyi leen seen yaaba ji te laale. Moom dafa gaaw, kon moom balaa nga koy wax loolu, moom ma ngay laale. Mu ñëw premier combat, ñu boole kook siiru. Siiru dafa gaawoon ba ñu tuddee ko muusi siiru. Moom it arbitre bi ne prip ci diggante pii bi ak rib gi. Booy Melax léewtoo nag siiru, dóor ko, daan ko, ñibbi këram, sangu, reer, taal telem, prip bi soog a yegg. Comme këram la seetaane combat bi. Booy Melax këram la seetaane combat bi.
Daan bi.
Daan na. Këram la seetaane combat bi. Waaye CNG dajaloo dem këram ni ko ñun soxlawuñu gaaw yi, parce que dañuy bëgg arbitre di yëkkati seen loxo, dañ leen di fay pour ñu yëkkati sa loxo, kon faaw ngay toog di xaar loolu. Mu ne man kenn du ma dugal ci yenn yi, bàyyi naa. Booy Melax bàyyi di dàq ji sàcc, une semaine de service, sàcc yëpp bàyyi sàcc, ndax mënatuloo rëcc, dem defi marchand ambulant. Marchand ambulant boo génn laaj ko, dina la wax sàcc la woon. Waaw, waaye Booy Melax la muy gaaw, papa ma ko gën a gaaw. Lu tax? Paa bi dafa romb buntu gendarmerie, fekk gars yi yor seeni pistolet di foo teel ci kaw, mu naan lii yàq la, balu pistolet yi ngeen di tiire. Ñu ne ko dañuy entraîner. Bañ ne tell bal bi, diggante bi bal bi di génnee ci pistolet bi ba yegg ci kaw garab bi, paa bi nee na ñolong yéeg ci kaw garab bi, fekk fa tàggu picc, tas tàgg bi, fecc fa nenu picc, tas nen bi, génn fa cuuju picc, jox ko mu lekk, jox ko mu naan, jàngal ko naaw. Picc booboo naaw, capté balu pistolet bi, ñëw indilaat ko paa bi. Paa bi jox ko waaj, ne ko sedd laa gas yi. Nang ngeen ni famille Booy Melax dañoo Macha Allah.
gaaw. Macha Allah.
Waaye yamuñ ci ca. Yaay Booy Melax, papa ji day wane ni maa la gën a gaaw, yaay ji ne ko maa la gën a gaaw. Li ko indi boo ko déggee tuuti ma wax la ko. Yére bu weex la paa bi sol, di waaj a toog trottoir bu am huile. Maire bi xam ni kii bu yeggee suuf fóot mi dina ma rey. Diggante waaja ak toog gaawut.
Gaaw na.
Paa bi dafa waaja di waaja toog, balaa muy yegg ci diggante waaja ak toog, maire bi ñëw na jaxasoog moom, jële ci ëmb, ëmb ko 9 weer, génne ay seex. Seex yooyu màgg, ñu yar leen ba nu màgg am 5 ans, ñu dugal leen école, mënuñ jàng, ñu génne leen école, dugal leen menuiserie, ñoo daaj ba indil ko paa. Ba léegi paa bi laalu suuf, ca ban ba la toog. Waaye nangu ngeen ni famille Boy Melax danoo Yves, wéyalal ba ci kanam, wéyalal ba ci kanam yow.
gaaw. Alors, mais Boy Melax gaaw na, ah. Wala yaay Boy Melax ak papa Boy Melax ak Boy Melax ku gën a gaaw?
Loolu du gaaw, loolu du gaaw.
Loolu lan la?
Loolu mees la. Loolu du gaaw. Loolu daam passé na gaaw.
Alors dinañ ñëwaat ci yow ci kanam, Balla, mais ñu bàyyi la nga nuyoo aussi téléspectateurs yi.
Waaw, maa ngi ziar bu baax ñëpp, ah, di kontaan ci ñëpp aussi, di nuyu ñu nekk ci plateau bi, musiciens yi, yéen ñëpp. Dinaa ñëw ci kanam tuuti ci yéen, parce que yéen jàpp naa ne da ngeen ñoo yàpp. Loolu moom xam naa ne ci kanam tuuti dinaa ci ñëw ak yéen. Alors maa ngi kontaan bu baax di bokk ak yéen plateau. Ça fait un vrai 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 plaisir aussi di teew fii nii, Yves, di kontaan ci ñëpp quoi.
Kontaan ci yow. Ci kanam ñu bàyyi la nga yóbbaale sa chaise.
Ayca.
Gàddul chaise bi.
Maa ngi fii teg caan.
Dem ci, waaw, tegal caan bi.
Maa ngi fii teg caan.
Ga bëgg nañu xam aussi papa yi Boy Melax ak yaay Boy Melax, Boy Melax fan lañ mujjee.